Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Lu ko dalee biig si guddi ñëw ba tey si aljuma ji, jot nañ fi nemmeeku ay taw yu bëri si gox-goxaanu réew mi. Bu ñu demee si Ziguinchor, si diwaan bu ñuy woowee Enampor, foofee jot nañ fee natt 115 millimètre si taw. Taw yooyee nag dina wàññeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si Ziguinchor dem ba si Sine Saalum bi di waaj a yegg si ba Ndakaaru. Daanaka ay taw yu yemamaay lañ fay xaar. Lu des si réew mi nag, ab tekkaaral la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ba ëllëg ca gaaw ja. Tàngoor si nag dina wàññeeku bu baax ndax taw yi ñu jot a nemmeeku si biir réew mi. Taw soosee nag dina wàcce température yi si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee, naataal ji mu ngi wan ab asamaan su leer lu ko dalee digg réew mi jëm bët gànnaaru réew mi. Waaye naataal ji mu ngi wan lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar, mu ngi wan ay ndiir yu ànd ak tuuti taw yu ñuy xaarandi lu ko dalee Ziguinchor mun ñëw yegg si ba Ndakaaru. Bu ñu duggee si gaaw ji nag, ab tekkaaral la ñuy ràññee si biir réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar, taw ji nag dina desandi si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, dem ba si Sine Saalum bi, Kaolack, Fatick, yegg si ba Ndakaaru gi. Daanaka ay taw yu bëriwul dara la ñuy xaarandi foofu. Lu des si réew mi nag, ab tekkaaral daal mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee Podor, Matam, Bakel, Tamba, wàcc ba Kédougou. Ay ndiir lañ fay xaarandi. Ndiir yooyee nag ndiir yu oyof lay doon, du jërandi taw. Waaye bu ñu ñëwee si tàngooru bi nag, dinañ gis ni taw si nag wàccee na tàngooru fajar bi bu baax, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré ak 1 foofee ca Mbuur. Lu des ci réew mi nag, dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si 20 degré ak 3 dem ba 20 degré ak 5. 20 degré ak 6 nag mooy doon tàngoor bu gën a fës te ñu ngi koy xaarandi foofee sa Bakel. Bu ñu duggee si bésu gaaw ji nag, ab tekkaaral daal moom mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si gaaw ji. Daanaka ay ndiir yu oyof ak jant bu fenk la ñuy xaarandi lu ko dalee Podor ñëw ba si digg réew mi, wàcc ba si bët saalum réew mi. Waaye bu ñu ñëwee si gaaw si ngoon nag, dinañ gis ni ay ndiir yi ànd ak taw dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Mu doon nag ay taw yu bëriwul dara foofee sa bët saalum réew mi. Tàngoor si tamit dina wàññeeku as tuut, ndax ñi ngi xaarandi 30 degré ak 1 foofee sa Mbuur. Bu ñu xoolee si soowu réew mi, si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi, dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si 30 degré ak 2 dem ba 30 degré ak 6. 30 degré ak 8 nag dinañ ko xaarandi foofee sa Podor dem ba Bakel. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ay taw yu bëriwul dara dina desandi lu ko dalee Ziguinchor ñëw ba Ndakaaru tey si guddi. Waaye bu ñu demee ci gaaw ji nag, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si biir réew mi. Bu ñu ñëwee si dibeer bi nag, taw soosé nga xamante ne ni doon nañ ko xaarandi si bët saalum réew mi, taw soosé nag dina gën a fësati si penku réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi dibeer si ngoon. Lii moo gënoon fës si xibaar météo yi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen, wasalaam.